Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen baalu àq te di leen baal. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre partout dans le monde, inforewmi.com wala Infos Rewmi rajo. Tey nag ñi dalal ki nga xamante ni ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, ki nga xamante ni l'enfant chéri de Guédiawaye, plus particulièrement nag ak Gounass. Mu nekk ki nga xamante ni def na lu nekk ci làmb. Tey doo tàllal micro mbër, automatiquement daan la kii moo ma jàngal bëre wala moo ma jàngee ni ñuy tekkee ngemb. Am na mbër moo xamante ni nee naa la ñëpp xam nañ ko. Am na benn affaire bu extraordinaire bu mu waxoon ci moom. Weddi nag liñ naan nettali nag ci làmmiñu borom la dàkkee. Kiñ dalal tey muy ndaanaan Alioune Seye numéro 2 mi nga xamante ni nee naa leen bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Fatma Dia, maa lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu yaag sa caméraman bi ngeen àndal, di leen ziar yéen waa Infos Rewmi, maa leen bëggee, di ziar képp koo xam ne supporter Alioune Seye numéro 2 rek, kuy safoo Alioune Seye numéro 2 wala nga koy bëggee rek, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la màggal, di la jox sa cër bu baax a baax a baax a baax.
Alioune Seye numéro 2, tey bu ñu doon wax kan mooy Alioune Seye numéro 2, c'est-à-dire sa enfance ni mu demee, Alioune Seye 2 fona wala fowul, ban classe la jàngee, sa enfance nga ñu résumé.
Waaw, loolu yomb a expliquer la, ndax Alioune Seye 2 benn xale rek bu dëkk Géejawaay, waa diggante Géejawaay Pikine, màggee Géejawaay, yaroo Géejawaay, defee fi lépp daal. Waaw, Alioune Seye foo na comme jeunesse ni ñuy comme ni ñuy defee affaire mbirum jeunesse rek, def naa ko, dem dex meew, dem syndicat, xam nga, sàcc mango, xam nga, def ay yëfu xale daal. Jàng naa CM2 laa yem, waaw, CM2 laa yem, waaw, classe ndaanaan yi, waaw, classe géwél yi. Waaw, non, classe géwél yi la, géwél boo ci laaj CM2 la yem. Moo tax nante yëpp CM2 la ñu yem.
Alioune Seye 2, nga ni sa enfance soo ko defee Gounass nga ko defee.
Fii laa yaroo, fii laa màggee, fii laa defee lépp, waaw, fii laa defee lépp, Gounass laa defee lépp.
Sa enfance, est-ce que am na loo xamante ne am na lu la ci marqué, Alioune Seye, comme nga naan sàcc ay mango di ruube rek, kon yow kii woon nga ba nga sa enfance tàngoon nga?
Non, toq tàng rek, ndax man yaa ma gën a xam ni ma mel ni moom, noonu laa mos a mel, wax dëgg Yàlla. Mais xam nga rek, boo nekkee ci koñ, ñëpp di def benn affaire, xam nga rek, yoon la nga def affaire jeunesse, kaf ree, bu gaay dem fii nga ànd ak ñoom, noonu la woon waaw. Mais newul moo woon xale bu të quoi, newul woon xale bu të nag, waaw.
Lan moo la gën a marqué ci sa enfance?
Bon, li ma gën a marqué sama enfance bëri na de, bëri na, bëri na trop, waaw, bëri na. Bëri na de, dafa su mënu ma ko expliquer daal, wóor na Yàlla, bëri na trop, waaw.
Mais am na loo xamante ni tey marqué na la, Alioune Seye, même bu toogee sax ay ree dina ko jàpp, genre ruube wala loo xamante ni da ko ànd ak ay copains wala benn affaire boo xamante ni daal daa mel ni affaire.
Non, yooyu yi ma ci dund dafa bëri quoi, moo tax mënu ma ko expliquer. Am na boo xam ne moom dama demoon dex meew, xam nga, doon def yëfu xale rek, waaw, di sàcc gerte tubaab, ñëw di nax paa bi, far doomu paa bi yegg si, xam nga, dàq ñu, jàpp ñu. Boobu moom du ma ko fàtte baaba dan, waaw. Waaw, ak borom ñax bi, waaw. Fatma Dia mbasa mbasa gin teg, waaw.
Waaw, ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye 2 mbër, parce que Alioune Seye 2 moom mbapat nga moom kenn du ko laaj, ndax nee naa leen am na foo xamante ni moom partout dans le monde. Alioune Seye, est-ce que mbapatul sax France? Sa mbapat nan la demee?
Waaw Fatma Dia, laaj nga ma question bu am solo, ndax moom Alioune Seye képp koo xam sax ci arène bi débee mbapat nga ko xamee, ndax mbapat def naa ci lu ne. Li nga wax rek, est-ce que bëriwuma France sax? Fépp foo xalaat ci gox fuy tëgg mbapat rek, dem naa fa bëri fa. Waaw, mbapat moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, jamono jooju moom toj naa quoi, waaw, toj naa.
Mën ngaa ñëwaat sa mbapat, expliquer ñu ko mbapat bi, nan nga def ba dugg ci? Lu tax nga dugg ci làmb ci mbapat bi?
Waaw, loolu yomb naa expliquer, ndax fii nii suñu koñ fii nii dañ doon tëgg ASC Gounass bi da doon tëgg mbapat. Samay grand nekkoon ay mbër, Alam Nda, Amadou Sarr, ñoom Abou Camara, ñu ne woon fii nii sama gaala gaala bu mu takkaloo, fa lañ doon entraîner, di dem géej di bëre. Mbapat bu amee fii nii, gars yi ngemb di bëre. Benn jour Yàlla dogal ma bëre mbot fi benn waaye jël bu rëy, xaalis si 1000 francs yeeg téeméeri di dàqe. Loolu daal moo ma gën a dugal ci làmb. Waaw, dama ko doon foyee nag, wax dëgg Yàlla, ak mbapatu Père Balla bi amoon fii si ginnaaw, mooy mbapatu waalo bi doon am fii nii. Foofu laa gën a foofu la ma affaire yi gën a duggee daal.
Ñu gis ne am na mbër yu bari yoo xam te ne Alioune Seye ànd na ak ñoom mbapat. Tey ku ne Balla Gaye numéro 2, Ah, jamono yooyu noonu Alioune Seye ay ñoom les deux ñoom ñëpp seen kii boobu nu mu demee woon, groupe boobu noonu?
Non, groupe bu neexoon la, macha Allah, ndax fu ñu doon dem ñun ñooy ànd ñun ñëpp. Fu ñu dem mbapat rek ñun ñooy ànd. Benn instant su may dem ànd ak Lac de Guiers, xam nga, yenn saa yi ñu ànd lees Lac de Guiers, yenn saa yi ñu ànd ak ñoom Balla Gaye ak ñoom ñëpp. Waaw, noonu la demee. Ànd bu rafet laa ñu ànd daal, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñoo bokkoon benn écurie. Waaw, amul woon école bi, écurie bi benn la, yëpp benn la woon, waaw.
Mais ñu doon mbapat bi, Alioune Seye 2 moo ci gënoon a siiw, moo ci dàqoon a bëre, parce que ñoom ñu bëri am na xaaj yoo xamante ni koo wax mu ne la Alioune Seye 2 moo ma jàngal bëre. Loolu nan la demee woon ak buzz bi nga amoon di ànd ak ñoom?
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Xam nga moom mbir moom da nga ci dugg, bu Yàlla namee sa waaw foofu rek noonu lay demee. Dama dugg ci mbapat, wax dëgg Yàlla, li may defoon dama ko mënoon nag, dama ko mënoon ñeme entraînement yi, caaxaanuma ci benn yoon, wax dëgg Yàlla. Loo taxoon Yàlla may ma ci tur bi moo ci mayoon, te fu ne nag bëri naa fa, wax dëgg Yàlla. Mbapat moom li ma ci daanu mën naa koy compter, wax dëgg Yàlla. Li ma ci daan moom boo ko defoon ci 32 pages da koy fees. Waaw, wax dëgg Yàlla, mbapat moom def naa ci lu ne, jël naa ci lu ne, wax dëgg Yàlla, waaw.
Waaw, est-ce que tey Alioune Seye 2 am na ñu bëri mbapat ñoo xamante ne tey mu ngi ñi ngi bëree di fayeeku ay millions, wala ñoo xamante ni tey bàyyi nañ bëre, ñoo xamante ne ay nit yu siiw lañ?
Waaw, am na ñoo xam ne bëri naa ñoom mbapat tey bëreetuñu, am na ñoo xam ne ñu ngi ci làmb ji ba léegi, ñenn ñi ñu ngi ci sommet bi, ñu ngi ci kaw, waaw. Ku ci mel ni kii Balla Gaye 2 bëri nañ, maa moom bëri nañ mbapat.
Combat boobu nan la demee woon yaa Balla Gaye?
Non, boobu seytaane seytaane ñëwoon rek, mais waruñu woon a bëree, bu dee dëgg rek dee dëgg. Waaw, boobu tournoi Assane Diouf la woon. Tournoi Assane Diouf la woon. Léegi Yàlla dogale, xam nga moom ku ñëw gàngooram, man ma ñëw samay gàngoor. Léegi Yàlla, waaw, boobu fekkoon na ñuy ànd, mais benn instant dafa am écurie bi, am école bi. Comprendre nga? Te mbapat moom yaa ma gën a xam niñ naan ku am nag sa kër baa nga koy yeew. Noonu la demee woon. Mu nekkoon nag mbapat bu rëy, mooy mbapat boobu ñuy wax Balla Gaye ak Tapha Tine bëri nañ ci. Ñoom ñoo bëri demi final bi, maa Balla Gaye ñoo daje woon final. Waaw, boobu Balla Gaye moom ma daanoon, waaw. Non, mënul am scandale, ndax boobu ñun xam nañ nu mu demee. Xam nañ ñoo bokk géejawaay bi, mais lu mënta ñàkk foofu mu am. Ndax demoon nañ ba ñii naan non bu ñu bëree, ñii bu ñu bëree, ñii naan non nañ bëree, ndax xam rek nangam nangam. Loolu tax ñu bëree, mais bu fekkoon ne suñu sago rek duñ bëri, ndax ñun ñoo defandoo lépp, wax dëgg Yàlla.
Alioune Seye dinaan est-ce que mës naa bëre ak Modou Lo mbapat?
Non, Modou Lo mosuñoo bëri mbapat, mais mos nañu bokk géew mbapat daal.
Mais loolu nan la doon demee?
Waaw, ni mu doon demee comme ni mu doon demee rek. Waaw, ni mu doon demee rek. Waa, kii de aw yoonam, kii aw yoonam, kii di bëri daan kii, kii di bëri daan fii rek.
Lan moo la gën a marqué ci sa mbapat combat?
Ma gën a marqué sama combat comme bu neex wala bu metti wala.
Boo xam ne doo fàtte bu combat mbapat ba nga demoon ba découragé sax ne est-ce que làmb jar na ko?
Non, wax dëgg Yàlla moom mbapat moom, non, li ma ci marqué bëri na de. Sama premier grand combat moom bi ma bëree mbapat, sama premier grand combat boobu moom du ma ko fàtte ba dan, ndax ki ma doon bëreel boobu Omar Fall bu kii, Omar Fall bi doon ànd ak Eumeu Sène, Omar Ndaama, champion la woon, dafa mënoon a bëre nag ba ñëpp xam ne dafa mën a bëre. Boobu ma nekk xale di jóg, gars yi tëggal ñu comme grand combat ma ak moom, ma ñëw mu xeeb ma. Ma dugg see dana ñi tëgg làmb ji, yéen da ngeen maa jaay quoi, ndax ki ngeen ma boole du sama, du ma moromam. Yàlla dogal nag ñu bëri, ma daan ko. Boobu tamit bokk na ci yow marqué ba mbapat. Li ma marqué bëri na de, li ma dee ci mbapat bëri na trop, macha Allah, waaw.
Alioune Seye numéro 2, lan moo la inspiré ba nga tuddee sa bopp Père Alioune Seye, fa Alioune Seye? Ndax gis na ay jamono yu yàgg rek la génn àdduna. Lan moo la kii, wala da nga doon jëmmal waalo waalo bi wala?
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla tur bi jigéen wuñu, ndax bi ñuy doog kii ñu ngi doon wuyoo Poko, benn instant ñu wuyoo benn Ladel, mais ñu dem ba ci biir dem si Yàlla maam ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, ak père Alioune Seye ak père Góor ak bépp boolem jullit bu ñu fa fekk rek, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Wax dëgg Yàlla, ndem si Yàlla maam moo ma tuddee Alioune Seye. Waaw, moo ma tuddee Alioune Seye. Wax dëgg Yàlla tur bi jigéen ma daal. Waaw, jigéen ma. Waaw, boobu ba léegi nag xam nga rek mooy loolu.
Gannaaw ba ñu jógee ci li nga xamante ni moom mooy mbapat, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy lutte avec frappe.
Alioune Seye numéro 2 def ñaata combat?
Waaw, bëri naa ay combat de, su ma bëriwul ay 16, 17 daal wala ay 18 daal. Waaw, xaw naa ko fàtte nag, mais bëri na daal. Su ma juumul daal ay 4 ans, 4 défaites su ma juumul. Modou Lo.
Yaa Modou Lo bëri ngeen. Lu combat boobu nan la demee?
Non, combat bu neex la woon, wax dëgg Yàlla. Combat bi moom combat bu neex la woon. Boo tapee ci internet bi sax di nga ko seetaan. Combat boobu Aziz Ndiaye moo ko tëggoon. Ndax jamono jooju noonu Modou Lo mi ngi toj parcelle, man ma toj fii yëpp ba amatuma fi sa adversaire. Loolu taxoon ñu boole ñu. Yàlla dogal ñu bëri mu daanu. Waaw. Non, kii moom mu njëkk a daan, defe naa Sakho Dior la su ma juumu. Waaw. Après Modou Lo, après Moussa Ndoye. Après Boy Baol, waaw.
Ñi la daan, est-ce xam nga ne ay ndaanaan lañ?
Waaw, man du ma bëre ku dul ndaanaan. Du ma bëree ku dul ndaanaan. Ñi ma daan ay ndaanaan lañ. Mais tamit daan nañ ndaanaan daal. Waaw, daan nañ ndaanaan, waaw.
Comme que say combat dafa bari ba macha Allah mënoo koo lim, mais mën nga ñoo limal cinq combats yoo xamante ni Alioune Seye daan na ko ay champion.
Wax dëgg Yàlla moom, li ma daan bëri na moom. Waaw, li ma daan bëri na. Daan naa Fëgala, daan Ndoof, daan Adama Diouf.
Avant ngay bëri boobu ko bëri?
Waaw, gis nga maa ngi tib sa sax, daan naa Yanda. Bëri na, waaw, bëri na, waaw, bëri na. Man damay fàtte sax sama combat bi mujj bi ma bëree sax, fàtte naa ban jour laa ko bëree woon.
Foog nga fàtte ko nag, ndax yow, waaw, ndax ni mu demee la woon.
Gis nga de, gis nga loolu moom la Yàlla dogal rek, waaw. Mais ñun suñu préparation combat dañ ciy def lu ñu war yëpp, mais Yàlla mooy ñëw ak ay dogalam rek, dañ koy sant Yàlla.
Mais avant Boy Baol dafa amoon combat boo xamante ni muy sa diggante ak Moussa Ndoye, mu nekkoon combat bu bari woon coow, combat boo xamante ni ñi naan Alioune Seye 2 bu mu ko jël, ñi naan Alioune Seye na ko jël, nga bëreek ak Moussa Ndoye, combat bu metti. Après combat bi jur ay wax yoo xamante ni doog sax comprendre. Mën ngaa ñëwaat ci combat boobu?
Waaw, mais c'est normal, c'est normal. Am na combat yoo xam ne bu juree wax rek, c'est parce que ñaari ndaanaan ñooy daje. Ñaari ndaanaan moom bu ñuy daje moom, ala kulli ali moom coow li dee bëri. Loolu dong la woon. Moussa Ndoye koo xam xam ne ndaanaan la, ma ne tamit kenn demul ma des. Yàlla moo tuddoon suñu combat, ñu bëree la fa xew xew fa. Sant Yàlla rek boobu ba léegi nag. Waaw, ñu bëri mu daan ma. Waaw, ñu bëri mu daan ma. Du mais daan bi du question da ñàkk fayda wala kii yëpp, namm namm suñu borom la rek. Mais ku seetaan combat yi nga xam ne li ma waroon def yëpp def naa ko. Xeex naa, bëri naa, def naa lépp.
Mais combat bu dañoo wax ne Alioune Seye indiwul woon doole quoi, du indiwul woon doole, doole bi nekkoon lu naturel.
Waaye pour bëgg di jumee tamit, xanaa seetaanoo combat boobu. Laa ilaaha illallaah. Combat boobu ñu ne ma yow da ngaa diis sax ci combat bi, loolu lañ ma wax. Non, boobu sama poids naturel la. Man ku xam ne Alioune Seye, barki Seydina Mohamed, man naturel moo ma gën a loo mënti am. Ngeen saa sax may gis xam nga samay soppe yoo nga xam ne dinaa ma yow pourquoi pas nga yokk poids bi nangam ak nangam. Man gëwuma loolu, doole naturel laa gëm. Nga xam ne tey boo jàppantee ponkal bu ngeen wëndeeloo wëndeeloowaat, làmmiñ bi génn, yow nga bees tàq. Man loolu laa gëm. Mais kantaan ay naan doom fii funki fii nii, guy rëy na mais matul këriñ. Waaw, man naturel rek. Waaw, li may dem saal sax di yëkkati poids moom, gars yi ma ciy soññ rek, lu mënta ñàkk la ci sport bi la bokk, moo tax ma koy def. Mais su ma amul lu ma gënal dëgg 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 yëkkati poids sax du ma ko def.
Ah, nga bëree tamit ki nga xamante ne moom mooy Yanda, combat boobu ba nga ko jëlee mu am coow, am na ñu bari ñoo xamante ne waxoon nañu Alioune Seye 2 bu mu jël Yanda. Combat bi ñu gis ni Yàlla may la ci ndam. Combat boobu mën ngaa ñëwaat ci préparation bi?
Waaw, mooy li may la wax rek. Alioune Seye moom, wax dëgg Yàlla, day maanaam am na loo xam ne Yàlla moo koy def ci nit. Xëy na man mën naa ñàkk sax xam sama bopp, mais man ba sama adversaire yi muy bëri xam nañ ma bu baax man maay kan. Man damay chaque jour damay posé wu question la, man maa xamul sama bopp, mais ñi may bëri ak ñee nga xam ne ñoo nekk ci axlu laam xam nañ kan mooy Alioune Seye numéro 2. Coow li bëri woon na nag, Yanda diis na nii naa yi mi ngi teglay victoire, mais man xamoon naa ne xel su demee ba fekk na Yanda mënu maa tere nelaw wala mënu ma koo daan, kon c'est pas l'appel may sax yóotu ay roi des arènes wala ay kërëb kërëb. Waaw, ndax li ma mën weesu na loolu sax, weesu na ay bëre Yanda di ko daan. Barki alxuraanu karim, di question de li ma tiimale micro bi, li ma mën ëpp na li ma defagum lii, barki Seydina Mohamed. Mais nag loo gis rek àpp la tamit.
Waaw, loo gis rek àpp la, mais li ma mën, barki Seydina Mohamed, du caméra bi, li ma mën ëpp na lii ma defagum ci làmb. Te li ci kanam rawi lu bët. Xëy na nit da ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal ay mooy programme ay bagage am, mais Yàlla jeexul, li ci kanam dina ñëw incha Allah.
Bu jógee ci Yanda, am benn combat boo xamante ni muy combat yaag Boy Baol, am tamit ñu jox Alioune Seye favori, ñu ñëw gis Alioune Seye, kenn xamul ba xam mystique moo ko jàpp, ndax combat bi bari woon na coow. Demoon nañ benn instant boo xam te ne promoteur bi sax am ak problème ak mbër mee, ndax mbër bi nee na parewul woon, Alioune Seye moo ko gënoon a pare. Ñëpp ñëw di séentu Alioune Seye, mais ñu gis combat bi ni mu demee, Alioune Seye yàkkamti combat, mu mel ni comme si que ni benn xale lay bëreel.
Waaw, loolu dëgg la, Fatma Dia, li nga wax loolu dëgg la, ndax làmb ji boo gisee Boy Baol war moon sax bëreeg moom. Ñu bëri ñu may rapproché si loolu ba léegi, damay taseeg nit ñëw non waroon a jël Boy Baol. Dëgg la, mais làmb tamit day toll foo xamante ni il faut nga jël leen pour effacer leen li. Looloo taxoon ma jël ko. Mais bi may bëree Baol, wax dëgg Yàlla, war ma woon jël Boy Baol, war ma ko woon jël. Bu dëgg dee dëgg, du question li ma daan ak yooyu yëpp, ndax moom champion la, daan na fi ay ndaanaan, dama ko koy nangul bu baax a baax a baax. Mais bi may bëreeg moom, waru ma woon a bëreeg moom. Mais non, loolu la mën a wax rek, ndax combat bi ñaata weer lañ ko préparé? Lekk avance jàmm nga ne entraîné woo, xam nga loolu xel nangu ko sax. Xam nga gars yi moom dañuy, non, gars yi dañuy kontaan rek bu ñu daanee moom, lu ne la ñuy wax, lu ne la ñuy wax. Mais ku lekk avance Alioune Seye ne entraîné woo moon, te gis combat bu nu mu demee, ku entraîné woon, bu ñu dóorante woon ñaari coup.
Mais demoon nañ benn instant promoteur bi bu ko yóbbu ci yoon, loolu mën naa nekk.
Non, boobu mën na wax ne parewul ci beneen côté, loolu mën na wax loolu quoi, mais parewuma ci entraînement, loolu amul. Ndax képp kuy pratiquer sport bëre, xam nga ne soo parewul, su ngeen kuy ak maa ngi moom kuy nu mu tàkkee, soo parewul da ngay yow yaay daane sa bopp. Mais gis nañ presque bëri nañ xaw ma ba mi-temps, defe naa su ma juumul. Ah, loolu ku parewul munoo ko, nañ waxante dëgg bu kenn ndax kenn. Non, der gi yëpp day ànd ak entraînement rek, ndax chaque jour nga gis der bu fi bàyyi. Champion la moom, wax dëgg Yàlla champion la, maa ngi koy ziar wér nag. Waaw, bu mag ba léegi combat bu ma ko expliqué nii sax mën naa ci jooy te du ma ko yëg, ndax combat war ma ko woon ñàkk. Fi ma jógee moo gën a métti fuuf fi ma dal, te instant war ma ko waroon daan seeti leneen. Loolu taxoon gën combat ma gën ko jël. Mais tamit mooy li may wax léegi rek, jaam day bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Noonu la ko tuddee woon, ñàkkuma dara, maay waat sama entraînement di xaar leen lii ñëw tamit, Yàlla na gën ci man rek, loolu la.
Ñu gis ne Alioune Seye 2 dafa xaw a retard ci làmb, parce que tey ku bëreeg Balla Gaye 2, doon bëreeg ay ñoom Leicester, bëreeg Modou Lo, te Alioune Seye 2 fii mu taxaw nii war naa ëpp fu mu nekk. Lu waral lool? Alioune Seye 2 dafa kii moo dafa ñàkkul ni ay mbër yoo xamante ne bëgg nañoo bëri ak moom, yoo xamante ni war naa war a bëri ak moom, wala Alioune Seye 2 day taamu? Est-ce que nekkul taamu bi moo tax?
Non, Fatma Dia, ku xam Alioune Seye mooy li may la wax, am na si ñoo xam ne maa ngi bëri ak ñoom, waru moon a bëri ak ñoom. Kuy taamu dina def loolu. Loolu dama ko yàgg di wax, di ko waxaat. Alioune Seye 2 li tardeel carrière am yëpp lenn ci la. Dugg naa fi galaa boo xam ne presque def na 2 ans, ñëwaat toog fi année blanche 2 ans bi, année blanche bi kii, loolu boo ko génnee say at, ñaata at la? Léegi dañu naan boobu léegi yaa ngi ci làmb ji, doo gars yi duñu calculer loolu, dañu naan yaa ngi ci làmb ji, te fekk na am na at yoo xam ne toog nga ko bëree woon, wala nga toog benn at bëri benn combat, ay combat 8 mois. Xam nga loolu dafa metti, mais ñu comprendre dañ naan loolu lu ko tardé, li ma tardé loolu ci la bokk. Da ngay ñëw Alioune Seye ñu jox ko combat boo xam ne 8 mois la, comme saison bi tëj nii, ñu ne la début saison ngay bëre, te promoteur ñoo moom seen xaalis. Ba non, am na làmb daa xam ne daa am noo xam ne noonu lay doxee. Yaa ngi nii, am na ñoo xam ne taxawal nañ seen combat, mais est-ce que ficelé nañ seen date, n'est-ce pas? Dañuy bàyyi ba saison bi ibbi ñu doog a jàpp date. Mën nga am date bu gaaw, mën nga am date bu yéex, noonu la demee. Léegi nag mën nga, Yàlla mën na tombee nga am date boo xamante ni dafa gaaw, Yàlla tamit mën na tombee nga am date boo xam ne dafa yéex. Man loolu moo doon sooxee samay làmb, ay làmb 8 mois, ay làmb 5 mois, toog année balance 2 ans.
Bi Alioune Seye nga ne 2 ans Alioune Seye gisuñu ko mu bëri.
Waay.
Dañ koy gis muy gunge mbër rek, indi mbër yi rek. Du bëri def dara, mais loolu lan lay def si yow en tant que champion boo xamante ni léegi leen kii li muy def dàqu gars yi dàquñu ko?
Yàlla xam ne li ma naqari neexuma. Man mi nga xam ne liggéeyuma dara, damay xëy dem entraînement suba 10 heures, ma dem salle, ngoon ma dem écrit ba. Kenn gënuma bëgg bëre, mais dafa di làmb moom moo kenn xamul lu mu doon.
Gars yi sawaruñ ci Alioune Seye boo bëggee dégg dëgg, barki Seydina Mohamed. Man non, waxuma promoteur yi de, ndax promoteur yi ñoom suñu sañoon chaque jour ma kii, mais da ngay di promoteur jox ma diw, mu ne seet nañ diw, diw nanguwul, wala diw nee na diw la bëgg. Bu dee loolu la ñu profité ci defet bii nga am, waaye ci defet la jóge. Mais te ñuy wax loolu noonu mënuñu maa bañ, te bëri na fi ci loolu la ñuy profité di dawaale combat yi. Mais loolu taxul ma bàyyi benn yoon, maa ngi samay entraînement suba ngoon guddeeg bëccëg. Wax dëgg Yàlla, gunge bi may gunge samay poulain nag moom, loolu dama ciy sant Yàlla, ndax liñ naan koo ne xaw ma nu mu lay def, nu mu lay defa tax xale yi dañoo nekk ak man ci écurie bi, jàpp ma, bëgg ma, fonk ma, lépp lu ma dugg ñu taxaw ci suba ba ngoon. Kon ñoom bu ñu amee bis du ma mën leen lu taxaw ci liir sax buy bëri ci écurie bi damay dem ci kàttanu Yàlla su ma ko jot gi mayee, waaw.
Ñu bari nañ Alioune Seye dafa yënguwul, dafa timide, te làmb dafa war a nekk loo xamante ni da ngay xumbal kon yeneen, mais Alioune Seye neen timide bi moo tax gars yi xawuñu koo ñemee, ndax foo gis Alioune Seye dafa lewet quoi, dafa lewet trop.
Waaw, lewet gi de moom dañ koy wax nii rek door làmb ji nii, mais képp ku seetaan samay combat di nga xam ne sama combat moom lewet amu fa. Man damay bëre, damay xeex, damay def lépp. Dëgg la nag, nit moom am na loo xam ne Yàlla moo la koy bindee. Soo bëggee forcer leneen loo xam ne naturel ci yow rek, amaana mën nga leneen mën na la ci fekk. Ni ma mel ni wax dëgg Yàlla noonu laa mel. Gars yi bëri samay supporter non mbër da nga war di yëngal, da nga war di def nii. Yenn saa ma dem stade tous xam nga, mais mooy loolu daal, am na loo xam ne Yàlla moo koy def, moo koy jagleel nit daal, te noonu la demee, waaw.
Ñu gis ni mbër yu bari dañ lay béggee, ah, ñoo xamante ni sax bokkut ak ñoom écurie, parce que man xam naa ci dara. Alioune Seye 2, est-ce que à part li nga xamante ni moom mooy Géejawaay, am na mbër yoo xamante ni ay gars yi nam nañ séq nag moom ay relation?
Waaw Fatma Dia, mooy li ma la rek, am na loo xam ne Yàlla moo koy cëralee doomu aadama yi. Wër na Rasulaay billaahi wallaahi, du question de ma ko posé nii sax moo tax ma ciy wax, mais damaa bëri soppe ay mbër yoo xamante man damay bëri ak ñoom sax samay soppe lañ bokk, barki alxuraanu karim. Loolu nag Yàlla moom moo koy def. Da nga ci tase mbër boo xam ne bokkoo leen écurie, mais da lay conseil, mais mbër lan moo xew nangam ak nangam, te bokkoo leen écurie, bokkoo leen sax fi ngeen dëkk gox, mais yéene ak xam talent bi nekk ci yow moom moo tax ñuy doxalee ak yow noonu. Mais nag loolu yëpp sant Yàlla rek, sant Yàlla. Am naa ay xaritu mbër yoo xam ne bokkuñu écurie, mais teew ñu ngi am relation yu rafet daal, waaw.
Am na mbër bu mag boo xamante ni mi ngi ci kaw, dafa wax carrément que ni Alioune Seye 2 moo mu jàngal bëre, moo mu jàngal ni ñuy takkee ngemb, muy Lac de Guiers 2. Seen relation nu mu demee?
Waaw, kooku moom wax dëgg Yàlla boo may wax ci moom sax sama xol day fees, ndax kooku sama cheikh la laay wax. Kooku du ma wax ñoo bokk ndey ak baay, mais kooku sama cheikh la, ndax lépp ñun ñoo ko defandoo. Bi mu ñëw ci écurie bi fa la ñu fekk mu ñëw, nekk ku cool, nekk ku baax, nekk ku yaru. Te tamit nit ñi kenn moomu leen, nit ñi kenn moomu leen. Li nga wane rek wala ni nga doxee rek noonu lañ lay jàppee. Ñu ñëw ci écurie bi nekk ku bien, ku yaru, ku jox nit cër, ñu ànd ak moom ci loolu. Loolu dong la, moom dafa gore rek di wax noonu, mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal. Non, am na ci lu ma ko jàngal, am na yu ma ko ci jàngal, mais yeneen yi moom moo ko jàngal boppam.
Mais sa relation tamit ak Balla Gaye 2 nu mu demee? On dirait que ne Alioune Seye ak Balla Gaye dañoo xaw a rusante wala?
Waaw, maa Balla Gaye moom wax dëgg Yàlla dañoo rusante, mais ay relation yu bien lañ am. Suñu gisantee dañuy béggante, kafre, après su jeexee jeex na daal, waaw. Mais amuñu benn xaar ma Yàlla, wax dëgg Yàlla. Waaw, Balla Gaye moom wax dëgg Yàlla amuñu benn xaar ma Yàlla. Waaw, daf may béggee, ma koy béggee, suñu tasee dinañ kafre, su ma séenee, su ma njëkkee seen dina ñëw ci man béggee ma, su ma ko njëkkee seen ñëw ci moom béggee ko. Xam nga la vie continue daal.
Bu ñu jógee foofa, am na loo xamante ni muy seen écurie Waalo, gis nañ ni am na nu mu doon doxee comme yeneen écurie yu ñu demee, ay écurie Fass, kon ni ko gars yi di waxee naan mooy écurie bu mag bi, mais écurie Waalo dañu gis ni ay boy rek moo fa nekk, te mag dañuy gis ni ay mag duñ leen gis seen ginnaaw. Bu ñu gisul Alioune Seye 2 duñ gis benn mag. Lu waral loolu noonu? Ndax nañ départ Mama Ba ba léegi écurie bi dafa jaxasoo.
Waaw, mais àdduna noonu lay demee, àdduna yaa des hauts et des bas tamit. Day talul moment yoo xamante ni écurie day gis ñëpp dañuy daw ut ci écurie bi, dangay gis benn moment boo xam ne écurie bi day xaw a sooxe. Loolu ci dund sax, ci dund doomu aadama noonu la mel. Tey day neex, suba mu naqari. Xëy na ci moment boobu lañ tombé, mais na xëy na fii ak ci kanam lépp dina neexaat. Lu ñuy defaraat la rek ak li ñuy waxtaanee waat la rek, te yooyu ñu ngi ci tànk yi pour defaraat, pour écurie bi jëm kanam.
Gis nañu defet yi bari na, parce que Lac de Guiers 2 bëri na ci daanu.
Xam nga Alioune Seye 2 bëri woon na daanu. Waaw, am na ñoo xamante ne mën nañoo xam ne booy yi rek ñoo xaw a sauvé l'honneur, mais écurie bi par rapport victoire yi ñu daan demee ak défaite yi.
Non, victoire yi bëri nañ de. Waaw, booy bëri nañ daan de. Waaw, la daguerre moo bëri ren, xam rek Yàlla dogal ci li muy dogal. Loolu moom mën nañ na defet la du defet ndax.
Ndax lan du defet?
Non, defet la ci règlement, mais bëre koo daanul moom, wax dëgg Yàlla. Fatma Dia, waaw, da ngay mbalak quoi.
Noonu la dëggee dafa daw combat bi.
Wax dëgg Yàlla, def na l'essentiel u làmb ji yëpp.
Ngeen def wax fi ay dégâts yu rëy yoo xamante ni.
Yan dégâts, Fatma Dia? Arrêté waay.
Ay dégâts yu rëy.
Yan dégâts lañ fi wax?
Ah, attaqué CNG bi, xam nga, waxal kii mu mel ni ngi mel ni ku nekkul.
Mais noonu la waroon demee noonu. Fatma Dia, bu may indil benn embouteillage, man wax ji laa.
Ci suspension.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal. Ku ñu dagg sa xaalis, nga def l'essentiel bi yëpp ak combat yi nu mu yàggee, xaw ma ata xaw ma nangam. Nga ñëw bëre ba Sénégal yëpp xam ne bëri nga. Nga ñëw xëy ñu dagg sa 7 millions ba làmb sosoo ba léegi kenn mësul gis lu mel noonu. Mais c'est normal mu wax. Moom bu waxul war man maa koy fekk foofu jël cour rof yéen ko. Waaw, c'est normal mu wax. Ah, nañu waxante dëgg nag. Yow mën nga xëy ñu dagg sa 7 millions rek nga ne pat ak moom. Loolu boobaa ñu ne kii moom lu ko dal, ndax deful lenn loo xam ne war nañ koo dagg 7 millions. Waaw, bu fekkee noonu la demee nag, c'est normal mu wax. Waaw, mu wax ba pare ñu ne ñu nañ koy mën naa xamuma ci ban monde lañ nekk tamit, waaw.
Alioune Seye moom loo xamante ni moo yëngal réew mi, muy li nga xamante ne yéen daal yéen, ndax Alioune Seye 2 moom ci la bokk, jarul sax ñu koy laaj ndax moo nekk ca kanam, moom ak Laasana ñooy diriger. Mais Alioune Seye, yéen da ngeen fee bëgg a jëlee Alioune Sarr nii.
Li nga wax dina moom juumoo ci benn yoon. New ma ci cat bi de, maa nga ca biir a biir a biir a biir a biir, ndax trop c'est trop. Am na loo xamante ni ay jamono doon nañ ko nangu, mais léegi moment bii nii dootuñu ko nangu. Ndax liñ naan liy jot jot na, su jeexee rek jeex na. Dañoo nekkoon ay xale wala sax dañoo yéexoon a comprendre, mais moment bii tembe tembe dañoo comprendre. Waaw, dañoo comprendre, moo tax ñuy xeex li ñuy xeex. Waaw, moo tax ñuy xeex li ñuy xeex, waaw.
Waaw, mais kon yow d'accord wax que ni dagg bi ak Alioune Sarr na dem, Alioune Sarr na dem bi, Alioune Seye da ngeen bëgg a yóbbu nag Alioune Sarr mu dem.
Waaw, mais vingt ñaata la ñuy wax sax, 24 ans tamit. Ah, boo ko nekkee ci benn service ñu koy jaajëfal bu baax. Mais tamit da war a pousse aal keneen mu ñëw.
Comme aal kan keneen kan bu demee kan nga def bëgg a teg?
Ay waay, kon Macky Sall moom moo war a nekk président Sénégal rek, wala Ablaye Wade waroon nekk président Sénégal rek. Su fii moom alaa kulli ali boo fi jegee rek keneen day ñëw.
Mais yéen amoo leen yenn raison yoo xamante ni ngeen bëgg a dàq Alioune Sarr mu dem? Yan raison ngeen am? Alioune Sarr defar làmb.
Loolu moom dañ ko ci jaajëfal bu baax, defar na làmb bu baax. Loolu moom ku taxaw fii bëgg Alioune Sarr jóge fi ba nga ne defarul làmb, da ngay wax lu la neex wala nga waxee sa bakkan. Defar na làmb ji bu baax, mais defar gu ànd ak bëgg a ànd ak yàq moom bu yàggee day metti.
Comme yàq bi nan?
Mooy dagg gi dafa ëpp, dagg gi dafa ëpp, nañu waxante dëgg, dagg gi dafa ëpp de, 7 millions. Xam nga ay 7 millions.
Ngeen basé wu yéen.
Waaye 7 ak avant 7 millions yi sax am na ay 3 millions, ay 5 millions ñu fiy dagg ay mbër yoo xamante ni ko avance su 100 000 lañ leen jox. Ah, da ngay dem seen sa ñu leen am nga yaa ñu yoreel ay 6 000 ak yaa ñu yoreel 7 000, koo soraxul gumba tamit nga bàyyi ko lu mu yemluwaan. Waaw, mais tamit.
Kon daal na dem rek.
Ah.
Mais Paco, man ñi ma gis fii nii, ah, que ni ndax parce que am kenn ñëpp ñoo xamante ni écurie lañ yor te Alioune Sarr ngeen yaakaar ne bu demee, est-ce que di ngeen am koo xamante ni di ngeen ko doy pour teg ko fi ña leen doy?
Déggoo li ma la wax xanaa? Fii ku ne mën ngaa remplacer sa morom. Ku ne mën ngaa remplacer sa morom. C'est que kay yow yaay xalaat ne sax bu fi Alioune Sarr jógee kan moo fi nekk. Avant Alioune Sarr am na ko fi newoon. Alioune Sarr day dem, keneen ñëw, keneen kooku bu demee keneen day ñëw. La vie continue, affaire noonu lay demee rek de, waaw.
Mais yow lan nga ci, ndax gis nañ li keroog nga takk sër yaa ngi ñoom Laasana mel ni ay ancien gloire ni.
Non, du question la ancien gloire, ndax bu sa réew soxlaa moom lépp loo jàppoon da nga koy bàyyi, ndax ñun liñ ñu defal dafa rëy ci ñun. Bu ñu mënoon leneen lu takk sër sax dañ koy def, ndax loolu du question de ancien gloire. Bu ñu adressé ancien gloire te newuñu ancien gloire tamit, loolu ku bëgg a wax bu ñaaw la rek wala bëgg a wax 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 la rek. Mais c'est normal ñu defal ñu bis bu toll noonu 32 milliards. C'est normal ñu ñëw takk wane suñu cosaan. Président bi nga xamante ni mooy président Japon bi, xaw ma Chine, Wan Cong Cang Yuhaha Yuhaha la tudd.
Fatma Dia, kañ nga may bàyyi tamit?
Ngeen ñëw am kon am ngeen satisfaction daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax ci Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, ñi ko bëggoon bëri nañ, Yàlla dogal ko ci ayam. Duñ def lu ko sant ko, di sant tamit ministre des sports Matar Ba, ku oyof, ku baax, ku joxe cër, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci. Am na lu ñu wax ak moom, am na lu ñu wax ak ñun. Ñu ngi toog fu mu ne nii, bal bi ci kanam la nekk quoi, ñu ngi koy déglu.
Mais da ngeen waxoon ni soo da ngeen xaar boo Gris Bordeaux, ñu koy nuyuwaale au passage ak Gris Bordeaux.
Waaw, Gris ñu ngi koy seet quoi, ñu koy seet di ko baal àq ci julli bi, xam nga ñu ngi koy. Fatma Dia, barki Sëñ Tuubaa, bu Gris toogee sax nga xam ne lépp dëgg la. Maodo sax laa lay booleel yow.
Oh, luy dem ci ay kaaw di kii ay kiraaram.
Mais gis nga tamit ndogal, gis nga ndogal noonu la gaawee.
Gris sama xarit la.
Ma ne ko gis nga natt moom noonu la gaawee quoi. Da ngay def loo xamante ni bu la wóor ne lii la ci fekk doo ko def. Mais àdduna bi noonu lay doxee daal. Ñu koy masaw bu baax a baax ci loolu ko daloon. Yàlla léegi may na ko tan, mu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal Yàlla gër gi wér gi gën a yokk daal, waaw.
Alioune Seye 2 am na soxna wala am soxna?
Non, Alioune Seye amagul soxna, mais bientôt rek, incha Allah, incha Allah.
Mais Alioune Seye 2, comme que da nga jógee ci li nga xamante ni moom mooy défaite, wax dëgg Yàlla, Boy Bawol daan la, mu nekk combat boo xamante ni combat bu la metti, mais est-ce que tey Alioune Seye 2 am na chance nekkaat ci kaw kon ni nga fa nekkee woon?
Waaw, chance bu mag. Aw ma chance bu ndaw de, chance bu mag, ndax man maa gëm sama bopp. Xam naa lii may affaire yi te maa ngi ci suba ngoon, guddeeg bëccëg. Déggoo li may wax, ñi may daan mënuñu ma. Képp kuy seetaan sama làmb di nga xam ne chance mooy ñëw ma daanu, mais du mën moo may daan. Fa ma nekkoon démb laa nekk tey ba léegi nii. Barki Seydina Ahmed, ca kaw laa jëm, incha Allah, waaw.
Moom mbër moo xamante ni muy su combat ak Ama Neex, combat boobu tey bu ñu joxoon avance am di nga ko jël?
Waaye yow, Ama Neex moo ma dàqal jën bu ñu lakk laa la ni. Ama Neex moo dàq neex.
I Ama Neex.
Lu garaaw laa lay tegaan.
Moo daan booy booba.
Waaye yow, moo daan booy ba.
Ama Neex dafa garaaw de.
Dafa garaaw. Man garaaw, man garaawu ma.
Papa Yada moo koy indi.
Man Arona moom mooy indi, man Arona Sall ak Père Ali.
Mais Ama Neex Père Ali daa màgget, mais Ama Neex bu kiiwul. Ama Neex bu fekkee nanguwul. Tey am na yeneen mbër yoo xam ne ay ku ci mel ni Garga Mbossé, ah, ay ku ci mel ni ay Yékini Junior.
Soo bëggee dégg dëgg daal, ah, mooy pare naa pour ñëpp. Boo bëggee dégg dëgg, Alioune Seye moo fi nekkatul, ah, naan kii laa kaala. Képp koo xam ne làmb boole na ma ak moom te ñu war a bëre, promoteurs yi xam nañ ko, amateurs yi xam nañ ko. Bu Yàlla dogalee suñu combat rek, incha Allah ñu bëri.
Mais sa combat ak Yékini Junior, ñëpp dañ koo bëgg, ndax même daaw avant ngay bëri Boy Bawol, gars yi ñu bëggoon nañ ko. Mais est-ce que tey ku la joxoon tamit avance su Yékini Junior ak ni mu duggee ci Tapha Tine, gën a taxaw, gën a mer, di nga ko jël?
Yàlla xam na ne billaahi wallaahi, avance boobu noonu moo ma gën a laaxu caaxaan.
Ii.
Lu garaaw laa lay wax.
Yékini Junior mooy Yékini Junior, est-ce que
Yow Fatma, kañ nga may bàyyi nga naa may Yékini Junior rek?
Xam nga ko.
Talla Junior. Làmb tërëdi rek. Barki sey naa, làmb tërëdi rek, làmb waxul dëgg rek. Mais Yàlla baax na. Kenn xamee wu ma wax, man damay noppi rek def lu ma war a def, après li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Lan ngay promettre say supporters déwén, incha Allah?
Waa, di leen jaajëfalaat rek, di leen wax ne maa leen baal àq ñoom ñëpp, di leen baalu àq ci julli gi ñu jóge, di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal xéwal, di leen wax ne nag Alioune Seye moo woon, moo nekkaat nii rek. Waaw, moo nekkaat nii, nekk ci entraînement yi, di ñaanal Yàlla ngeen ñaanal ko fi mu nekk nii affaire yi gën a saawaan baawaan. Waaw, ndax muy noonu daal. Waaw, nag gars yi jàpp rek bañ a bàyyi, incha Allah léppay baax. Alioune Seye bu bees tàq dina ñëwaat ci kàttan Yàlla, dóor gaynde fu mu dal baax na, waaw.
Est-ce que làmb am na lu mu la apporter?
Waaw, làmb li ma apporter bari na trop. Waaw, bari na, jox na may relation yoo xamante ni ay kilifa. Waaw, ñu may jàppale rek te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla, ibbil na ma ay bunt yu bari yoo xamante ni fee dem yenn saa yi foo xam ne nit ñi dañuy rang. Yàlla day dogal na ngay ñëw rek affaire yi nooy ci yow, ngay lijjanti ay yoo xamante ni day dëgg ci ñeneen, mais da ngay ñëw rek mu nooy, te loolu yëpp à travers de làmb moo la koy may. Moo tax ñu ci sant Yàlla bu baax nag.
Alioune Seye, am nga xaalis?
Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax. Sama soxla bu ma am, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy faj. Waaw, taxaw ma ñaan kenn nam ma tamit lu bari, ndax même bu ma amul tamit am naa samay mag yoo xamante ne ñu ngi sonn ci man guddeeg bëccëg, muy alam ndaar, xam nga, di sonn ci man guddeeg bëccëg, neew bul nam ma dara.
Lu ma nam mu toggantu ko. Barki Seydina Mohamed. Waaw.
Am nga kër?
Non, amaguma kër nag, mais am naa terrain. Waaw, ciment ba ciment laay xaar ak fer ak kii. Non, amaguma oto, mais am naa lu may doxantoo. Waaw.
Kon instant bi Alioune Seye daal mën nañoo wax ni daal kon yooyu yëpp amagu ci, mais.
Waaw.
Yooyu yëpp da ngay làqatu wala yooyu da nga bëgg a dóor ci gars yi pour ñu kii la?
Non, du question rek kii fii diggante xaaj ak dër moom yu Yàlla xaj na ci. Wër na Rasul laay dara taaru fi, léppay ñëw incha Allah. Waaw, man loolu laa gëm quoi. Waaw, man loolu laa gëm, léppay baax incha Allah, léppay ñëw. Barke Seydina Mohamed, lu ma gëm la te nekkul bëgg a wax rek di wax moo tax may wax nii, dama koo gëm, léppay ñëw ci kàttanu Yàlla. Fekk nooy yee ngi dem di ñëw rek, dara jeexu ko fi.
Am nga idole?
Ah.
Am nga idole?
Ndax am naa idole? Waaw, am naa idole kay.
Kan mooy sa idole?
Lac de Guiers 1 mooy sama idole.
Ndax la? Ndax la?
Ndax jamono ji ñuy nekk ci écurie bi mu rëyul woon, mu dem di bëre ay ponkol yoo xam ne da ngeen yow mi ngay nekk booy di ànd ak moom sax nii nga leen doon xoolee, muy bëre ak ñoom di ci wane jàmbaar, di ci wane kii ba Yàlla di ko ci may ndam. Loolu tamit dafa ñu doon gën a poussé ñu xam ne maanaam tuuti teewul a am jom. Waaw.
Eumeu Sène mooy roi des arènes. Bëri Bombardier daan ko.
Waaw.
Lan nga wax ci loolu?
Waaw, loolu moom duñ def lu dul féliciter Eumeu Sène rek. Wax dëgg Yàlla, mooy comme moom lu mu waxoon rek, Sénégal ñoo ko ñaanal, àdduna ñoo ko ñaanal, te mu tamit nag ku ko mérito, ku ko yelloo, wax dëgg Yàlla ku ko yelloo la, ndax sonn na ci lépp lu làmb war mu ngi koy def. Su feccee mu neex, su bëree mu neex, di bëree di daan, Yàlla dogal mu nekk roi des arènes. Dañ koy ñaanal roi bi jikko rek, di ñaanal Bombardier tamit bu mu découragé, te xam ne ci ay loxo la ko jëlee woon, ñu jëlewaat ko ci moom. Xëy na mën na bëriwaat bañ jëlaat ko ci moom, mais Eumeu Sène moom ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko wax félicitation, waaw.
Le combat de choc ñëw na, Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Combat boobu mën nga ci xalaat ak commencement bi ni mu demee?
Waaw, combat bu nar a neex la, ndax revanche la, revanche bu yomb moom mosul koo gis fenn, mosul am. Waaw, xanaa di ñaanal Yàlla Balla Gaye, Yàlla may ko ndam rek, ndax ñun ñoo bokk suñu géejawaay. Bu amee bànneex suñu bànneex la, bu amee naqar suñu naqar la. Kon dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam rek, ndam lu sedd guy te gaaw nag, bu gën a gaaw sax bi mu bëre woon, ci kàttanu Yàlla.
Lan mooy sa kàddu?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy Fatma Dia, di la gërëm, di la sant, yaag sa caméra woman bi nga àndal, ah, di ziar waa Info Réew mi, di ziar képp koo xam ne supporter Alioune Seye numéro 2 nga, di ziar sama waa kër, di ziar sama deuxième gàlle fi mooy sama deuxième gàlle, fii laay defee lépp, di ziar ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Alioune Seye numéro 2, maa lay ziar, di la jox sa wàcc waay, di la baalu àq ci julli gii, na ma ñëpp baalu àq, baal naa ñëpp àq. Waaw, di ziar ñëpp, di ziar sama mag Alam Ndaa, Lamine Bitey, Kasi Galaay, Mbenn Caam sama jarbaat, di ziar ñëpp daal. Waaw, nday soxna booy maire bu doy waar ak Momo Diagne les stars, maa ngi koy bëggee, maa ngi bëggee Mali Bitey, di bëggee ñëpp ki nga xam ne day jàpp ci combat Alioune Seye rek, maa ngi koy ziar, di ko bëggee, di ko jox wàccu waayam, di ziar Mamadou Matar Cissé, kooku moom mooy sama parrain, Mamadou Matar Cissé, kooku moom lépp moom la. Waaw, Cissé Jarga Bité maa ngi koy ziar, Grand Zal Dieng maa ngi koy bëggee, Fouta Kosom maa ngi koy ziar, sunu maire Baydi Ba maa ngi koy ziar, suma grand Modou Gueye, coalition leneen maa ngi koy ziar, grand Libaas, sama maman Sophie Ndiaye, maa ngi bëggee ñëpp daal, maa ngi ziar ñëpp, képp koo xam ne bu Alioune Seye amee combat nga jàpp ci rek, maa ngi lay bëggee, di bëggee, di ziar président supporter yi Maguette Mbaye, maa ngi koy bëggee. Waaw, di ziar ñëpp daal, safara xam nga ñëpp daal, ñoom Jibi Séeréer, ñoom Zil Diène, ñëpp maa leen di bëggee daal, maa ngi bëggee ñëpp.
Mën nga leen?
Non, mënu ma léeb de.
Mën nga bàkk léegi, bàkk nañu def.
Problème nga fi nar a indi. Cur ma lambaay nga lambaay biram njëmbo ma cangut ma joojo déggen ma cangoon na lu rëy la, maa jara way, maa jara bàkk, ndax maa di waagu ñaay. Ma la Alioune Seye numéro 2, Alliance Jom Pigolo du sampare. Mu ne ko maam daana, mu ne ko maam fan la daana woon? Mu ne ko ci mbabato alam daa parte bal la ñëwee. Mu ne ko laa fi woon ndax kër fel ko mu ne doxa daata léla wa sa maam penn wal matande ko sama ngéntal ni jaay laa ka neex 3 kilo 3 mbiskit muy satatati yër mu naan moo saf sàpp satatati ran xun ma sama saaki tecc.